Li ma andi fii, ñi xam Omar Sow yëpp xam nañ ko, parce que man Omar Sow du ñu ay promotionnaire comme ni ko ñu bëri di waxee. C'est vrai que ñoo nekkandoo woon université Gaston Berger di jiite étudiants yi, mu jiitu ma fa, ma ñëw fekk si ko fa ci commission sociale bi, ñuy taxaw di défendre étudiants yi. Moom nag après dafa def carrière administration, haute administration, nekk ci urbanisme. Man ma kon ne nekk jàngalekat, nekk syndicaliste, te mos a yàq suñu diggante. Omar Sow dañu séq lu nekk, muy nit ku baax. Mu xam sama famille, ma xam famille am. Bu ñu daan jël fête, day dem Diourbel, dañuy ànd maak moom Diourbel def fay fan, ànd géewul def fay fan. Ñun suñu ñaari famille xamante. Omar Sow ñu séq lu ne. Wax dëgg Yàlla, mu doon nit ku baax. Bi mu ma njëkkee pare université, ndax moom ma mag, ñëw Dakar, man fekk naa ko fii Dakar def École normale supérieure. Ñu bokk benn néeg, boulangerie Ajar Point E, ci wetam lañ loué woon benn néeg, maak moom di bokk suñuy taqale, di poñse suñuy poñse ak di jënd suñuy ndambe, di reere, di taqale. Moom muy def DEA, man may nekk sama formation École normale supérieure ba ni ma génn nañu affecté ma. Moom également, comme niñ ko témoigné sànq, LD bi mu doon yëngatu dugg ci gouvernement, Seydou Sy Sall jël ko comme conseil technique. Ci loolu la duggee ministère urbanisme ba léegi mu jógewu fa ba ne ko Yàlla ba ne Yàlla jële bakkanam nii. Donc Omar Sow nit ku baax la. Damay fàttali rek sànq, parce que liñ seq lépp moo ko bëggoon wax, mën nañ fee fanaan. Mais am na benn guddi boo xam ni li tax sama xel dal ci Omar mooy moom bésu Laylatul Xadr la génn àdduna. Te dama bokk ak moom ci néeg boobu may wax, boulangerie Ajar, parce que man dara jaralu ma wax lu dëgg. Ñu guddi Laylatul Xadr, maa ngi moom ñu nekk ci néeg bi di julli. Bu ma demee ba 1 heure du matin, ma toqi ne ko: "Man Omar maa ngi dem, dem tëddi." Bi ma tëddee, mu continuer dem ci couloir bi, nekk fa di julli ba heure fajar, di julli ak di toog di wer, di julli di toog di wer ba heure fajar bi. Bi mu jullee, bi heure fajar bi jotee la ma yee, ma julli fajar. Fekk man damay jullee ndoog moom pour ñu def guddi Laylatul Xadr. Ma dem ba benn moment ma toqi ne ko: "Man damaa gëmën, damay dem tëddi." Omar tëddul ba fajar. Lii maa ko mën a seede, parce que fii ku ci nekk ku dee ak sa bàmmeel ma nga nee di dem, du ma ko fa fekk ci bàmmeelam. Su ma deewee man du ma fekk. Ku ci nekk sa jëf la la Yàlla di fay ëllëg, ak nga ñaan mu àttala ci yërmandeem. Kon Omar ña ngi koy ñaanal Yàlla atte ko ci, xaare ko àjjana ba barsàq gee mu jëm. Bis penc bu ko Yàlla taxawalee, Yàlla na ko yërëm moom Omar Sow, parce que ku yërëmoon jaam ña la. Lépp lu mu am bokk na ko Sénégalais yi, yemale ko woon ci ay mbokkam ak xaritam, mais da ko doon yaatal ba képp ku ci Yàlla wërsëgale ci loxoom mu war la caa dimbali, dimbali na la ci. Kon nag seede yi rafet na, taxawaay bi rafet na, am nañ yaakaar ci moom. Kon Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.